Nga lool.
Maa ngi koy wan bii sànq naa ne ko maa ngi naan ko xool xool.
Bii su dugaloon ma li ma la yónnee. Waaye am na beneen mbir. Ndeysaan, ndeysaan, waaw. Askan baa ngi dem gàttandu premier ministre. Lii la ñuy wax légitimité. Waaw, lii la ñuy wax légitimité populaire. Yàlla bu la bëggee fal mooy xar xolu jaam ñi tëmbal la ci biir. Waaw. Yàlla bu la bëggee mooy xor, mooy xol, mooy xar xolu jaam ñi tëmbal la ci biir. Ku ko nangu nag noppalu. Waaye ñun de danoo nangu ñun, moo tax nu noppalu. Xol wu féex de la nu dëkkee. Civilisé. Askan waa ngi regarder le peuple avec son premier ministre venir l'accueillir. Tous ces gens là ñi ci gën a bare yoruñu woon invitation, am na sax ñu yor invitation te dugguñu woon.
Te dugg na.
Kon Ousmane, beneen yoon booy wooteeti, xoolal feneen foo ko defee. Ndax réew mi bëgg nañu fekkee say mbir. Ñun de nangul nañ la Sonko. Sunu yoon nag newut ci keneen ku nanguwul. Ndax fulla gi nga am ba nanguwoo, fulla googu la ñu am ak fayda googu la ñu am ba nangu ñun. Waaw. Yéen a ngi may dégg. Fulla gi ngeen am ba nanguwu leen, ñun fulla googu la ñu am ba nangu. Fayda gi ngeen am ba nanguwu leen, fayda googu la ñu am ñun ba nangu. Waaw, léegi nag nañu concours fulla ak fayda, xool ku ko ëpp. Yéen ñi nanguwul wala ñun ñi nangu, nañu concours fulla ak fayda. Nañu concours fulla ak fayda, xool ku ko ëpp. Waaw. At wu ñu juddu, ku ñàkk fulla juddu wu ci. Ku xamadi juddu wu ci. Ku xamut li xew juddu wu ci. Xam nañu lu xew bu baax a baax a baax. Da ngeen a dof, ñoo leen gën a dof 100 000 yoon. Da ngeen a réew. Ñoo leen a gën a réew, ñoo leen gën a buccatiku. Li Tunkara doon wax Lamine Sall keroog. Waaw, bu dee wax dëgg mooy tax nit buccatiku, xam leen ne ñun dañoo buccatiku ñun. Bu dee wax dëgg mooy tax nit réew, xam leen ne ñun dañoo réew. Ndii nu ko jàppee nii nag, noonu la ñu koy jàppee. Wan ma Ousmane. Waaw, parce que la may waxal Ousmane dafa mel ni daa am ñu mu métti. Ousmane a ngi da leen métti. Changé leen vidéo bi, def fi seen leader. Barke Serigne Bamba Mbàkke, seen leader bu nekkee ci vidéo bi, mu wax ko lu baax. Ma wax ko ko parce que j'informe juste et vrai. Waaw, fii bu amoon beneen leader buy dox nii ci place Ousmane, ma wax ko li may wax Ousmane. Waaye Ousmane na ko Yàlla def nag. Waaw, man nag damaa nangu. Waaw, gay laa sant. Nangu rekk laa def. Nangul leen ko, moo gën ci yéen. Sonn ngeen. Seen xol yaa ngi métti, seen xol yaa ngi dagg. Réew mi moom la bëgg. Suñu ko waxee moom la nu bëgg, suñu ko waxul moom la nu bëgg. Kon askan wi moom la nu bëgg. Ma leen di yëgal ne public ba la newoon ci mbedd mi moo ëpp la newoon ci biir.
Foofu sax.
Fuuf 1800 places la Grand Théâtre di def. Ousmane duy na ko ba mu fees te lundi kat. Te est-ce que xam nga ne Ousmane communiqué wul ci lii? Ba tey ubbiwul gémmiñ gi wax. Dégg nga ma, plan de redressement bi, Ousmane ba ma ca waxee ne dinañ ko def, ba mu anee ces jours bi ba tey defut vidéo, defut nangam, defut nangam, daf ko bind ci page Facebook am, jeex la. Vendredi jot mu ñëw. Am na it beneen vidéo bi ma la yónnee bijou, ma daaneelee ko. Boobu nag damaa bëgg xaw ma nooy def ba son bi génn. Ousmane dafa wax ba ci yàgg ne ndeysaan jumaa ji jot na tey. Dañuy julli ji. Ñu tegle ñaari image. Bés bi nga xamante ne Ousmane a ngi génn sol grand boobu ba civilisé, war a dem julli ji. Gaañe ne ko déet, doo dem. Tey muy toog réew ma di ko déglu, mu dagg wax ja pour dem. Ñaari image yaa ngi. Waaw, bii dafa doon dem julli ji, ñu ne ko doo dem.
Bi ci suuf.
Bi ci suuf. Ba mu sol lu weex, julli ji la doon def jumaa. Tey mu dajale réew mi yépp di toog, mu dagg wax ja dem julli ji. Bu doon beew wala pouvoir da koy soppi. Tey mënoon naa enchaîner. Bu ñu waxee mu ne réalité du pouvoir. Boo nekkee ci cérémonie, julli waru koo dagg, ndax boo paree mun ngaa dem fay julli ji. Waaye defu ko. Kon Yàllaa ngi wanewaat boppam.
Wallaahi.
Yàllaa ngi wane boppam ci Ousmane. Nangu leen te noppalu. Seen xol yi bon nañu. Nangu leen te noppalu. Waaye léegi nag ma ne nañu concours fulla ak fayda ak jom. Nañu ko concours alaaji. Concours fulla ak fayda. Ndax fulla gi ngeen am ba nanguwu leen. Alaaji, fulla googu la ñu am ba nangu.
Wallaahi.
Waaye léegi nañu xool ñun ak yéen ku ëpp fulla. Man ak yéen nañu xool kat moo ëpp fulla ak fayda sa morom. Waaw, fulla moom alaaji.
Duñu ci détaillant, grossiste lañu ci. Li ñuy def nii, ku mu neexul seetaanil keneen.
Très bien.
Waaw, la may def nii, nii laa koy defee. Alaaji, barke Serigne Touba Mbàkke, lëddi lay gën a garaaw, insha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Yàlla na nu Yàlla may bakkan, may ñu fekkee, may ñu tal. Waaw, ndax maa jàngi woon nag biis lu mu wax.
Waxul dara.
Alaaji, sama xel bi am na. Waaw, alaaji, Nomade Bulu bu Pape Cheikh mu ngi redressé kanamu nit ñi, bëtu nit ñi. Pape Cheikh a ngi koy redressé. Waaw, li PM di wax, plan de redressement pour le pays, plan de redressement pour les yeux, Pape Cheikh ko yore ci réew mi. Bët yëpp defaru nanu, bët yëpp civilisé nanu. Ña doon xool bu baax ña ngay gën a gis bu baax, ña doon xool tuuti ña ngay gis bu baax. Ah, te verre ya nag, Pape nee na jaayul ay verre moom. Nee na il vend pas des lunettes, il vend une histoire. Histoire am lay jaay ci weer yooyu. Kon ku bëgg jaay weer, demal nga jaay weer. Ku bëgg jaay lunette, demal nga jaay lunette, te bàyyi ko moom mu jaay histoire am. Waaw, ku bëgg def li muy def nag, da ngay fexe ba def. Ku bëgg jaay li muy jaay, da ngay fexe ba def li mu def. Histoire ba mu am, boo ko amul, munoo jaay la muy jaay. Nomade Bulu, dinaa la indil si sa père ci Nomade Bulu yooyu.
Incha Allah, jërëjëf Gaye.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ma nuyu Kewe Diagne. Kewe Diagne, madame Kane, Chéri Aziz, boutique baa ngi Liberté 6, Mawtu Store. He Kewe, nuyu naa la de. Waaw, ajjuma gi, xale yi nanu dem, ñi bëgg a génn, ñi bëgg a génn ci week-end bi, ñi bëgg yooyu, dem leen Kewe gis Kewe. Nuyoo du jour, chaque jour day am nuyoo du jour. Waaw, wax naa ko Aziz, nee naa ko waxal Kewe mu ut téléphone bu waaw, jar na nuyu. Bisu nee na ma Kewe moom jar na nuyu te xamut Kewe di, waaye maa mën sama nit, dama lay jël poobar ba nit ñi yaakaar lu ne la.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito.
Kewe Diagne. Nuyu naa Kewe Diagne. Waaw, Kewe, madame Diagne, Kewe Diagne, madame Kane, Chéri Aziz. Xam nga Aziz, émission bi ñu def démb Grand Théâtre moo ko coordonné. Waaw, Abdou Aziz Kane. Waaw, nee na ma sax ndeysaan bul wax sama tur bi, waaye nu may def.
Mën na ñàkk.
Abdou Aziz a neex parce que da baax la sama xel bi di dem. Waaw, moo woo kilifa, woo ma. Coordonné ko ne ma heure nangam fekkante leen Grand Théâtre. Ma dem Grand Théâtre, kilifa yéex a ñëw, mu woo ko. Woowaat ma ne ma fa ngeen ne. Nangam ne ma maa ngi koy dem jëli ji.
Très bien.
Waaw, te mënoon na ko cee bañ a fekk. Waaw, te incha Allahu ils seront beaucoup à venir sur les plateaux. Kewe Diagne, nuyu naa la de Kewe. Kewe, nuyu naa la de. Waaw, Kewe, nuyu naa la de. Bijou it nuyu na la.
Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup.
Voilà, dama bàyyi ma féexal sama xol.
Jaajëfal la bu baax a baax.
Kon jërëjëf, ba kañ, ba kañ?
Ba
Suba 14h.
Suba 14h.
Prosper.
Prosper.
Waaw, laay samp 14h suba, waaye da nga fàttalee samedi de Prosper.
Mbir am na de.
Waaw, suba par 14h. Ah yow, dégg naa ñu ne da nga am invité 13h. Dem leen ca kaw enregistrer seen émission ba. Sama émission bi, yow lu tax nga ciy pëtëxal say invité yow?
Ah déet.
Yow damaa mës a jël sa heure def ci sama invité.
Xamante nañu.
Eh, dama lay laaj.
Ci li nga ne.
Dama lay laaj, 13h mus naa cee invité nit?
Déggoo ma de Gaye.
Ma ne 13h mus naa cee invité nit? Dama lay laaj.
Jàpp sama ñaambur man.
20h mus naa cee invité nit?
Boole ci 23h.
Démb ba ma ne 20h la sama émission bi, loo toog ci plateau bi wax?
Xam nga ba tey waxuma yaay wax.
Waaw, ma ne démb bi ma ne la 20h la, 20h am na lu may def, nga ne ma hee.
Man pare naa Jërëjëf.
Waaw, ne ma hee, mbaa duggoo ci sama yëf.
Loolu dinañ ko waxtaanee si suuf.
Waaw, baax na. Nga dugg ci sama yëf.
Jaajëfal bu baax Kon rendez-vous demain, incha
Fay laa bi lekk naa ci dem ba suur. Waaw, suba 14h Prosper.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. C'est toujours un réel plaisir, maa ngi koy waxaat. C'est toujours un plaisir de vous lire. Waaw, je vous lis tout le temps. Lu waay bind maa ngi koy gis. Maa ngi gis béggee yi, maa ngi gis encouragement yi. Maa ngi gis support bi surtout. Fu ma leen woo ngeen wuyu. Et munoon na leen cee bañ a fekk. Li waa ji di wax naan kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Man nag cofeel gi ngeen may témoigner maa ngi koy gis, waaye lu waay bëgg xamal ne maa la raw. Nu ma waay bëggee rek, yow vérifier ko yow ba nga ba gis ko, xam ne man maa la raw.
Très bien.
Kon maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, parce que c'est pas aussi évident di def ay yëf, gis ay nit yu koy nangam, ay nit yu lay supporter, mun na leen ci bañ a fekk parce que am na ñeneen ñum ci waroon a fekk te fekku leen ci. Yéen ñi nga xamante ne peut-être mënoon na leen cee bañ a fekk, fekk na leen ci. Kon jërë ngeen jëf, yàlla na ngeen gudd fan, yàlla ngeen dem màkk, yàlla ngeen daanu ci kàmb xaalis, waaw, yàlla ngeen dee dem àjjana.
Allahumma amiin.
Te dee gi yéex nag. Kon civilisé na.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito, merci beaucoup Momo Gaye, jaajëfal leen.